Nga majorité gars yi ñu seetaan, dañ ragal dem wax ak ku jigéen.
Yo.
Te loolu, bon, dafa am lu ñu siy rus. Pourtant bu ñu xoolee ba xool, normalement waruñu si mën a rus daal, parce que en réalité c'est normal ñu ragal loolu noonu. Tu vois, lii pour genre man am na bu ma xoolee sama histoire, man li ma dunda nii rek day wan en quoi c'est normal ak lu tax mu demee noonu. Bon, avant may dugg si histoire bi, objectif 10 000 abonnés comme d'habitude, bësal bouton abonné bi. Ah, genre man maa ngi fàttali première fois ma jéem a dem wax ak ku jigéen. Si benn balcon laa taxawoon nii, ku jigéen ki di romb. En plus kooku genre si koñ bi la dëkkoon. Gars yi amoon na ñu ko gisoon ba tooñante affaire yooyu nankaan di sax ba am kenn ku jigéen ku dem nekk non waaj booy bi nee na daf la lii et cetera. Ba ma jotoon entre guillemets réponse bu positive bu dellu quoi. Terewul bi muy romb noonu maa ngi ko bëgg oo wax ak moom, mais moment bi ma ko war a oo nii mu ngi mel ni genre dañ ma xoj, manuma wax parce que littéralement dama ragaloon. Et ragal bi c'est normal parce que xaw ma bu ma demee lan laa koy wax. Te bëgguma dem mu échouer. Non seulement bëgguma dem mu échouer may perdre booy bi, mais c'est encore pire bu fekkee dafa nekk si digg nit wala demee noonu. Bëgguma dem échouer, genre mooy rusloo si kanamu nit ñi fa nekk.
Mu ñàkk la kersa si kanamu gars yi.
Voilà, xam nga c'est normal nga ragal a dem échouer te ñàkk a xalaat ne bu ma demee damay échouer boobu noonu. Bu ñu xoolee ba xool la moo ko indi, mais c'est parce que amul fenn fu ñu lay jàngalee nan nga war a waxee jigéen. Xam nga ku góor yow da ngay ñëw rek ñu ne la da nga war a xam nan lañ koy defee. Amul kenn ku lay teg ne noonu ku jigéen ni ngay waxee moom, nii ngay waxee moom. Te boo xoolee gis nga ne am na ñoo xam ne dañuy dem mu jàll, am ñoo xam ne dañuy dem du jàll. Donc il y a une bonne manière de faire, am manière boo xam ne boo ko defee baaxul, te yow tu n'arrives pas à savoir la moo tax. Mais bu ñu ma delluwaatee si période bi ma taxaw si balcon noonu di xool ku jigéen ki, bu ma amoon lu ma wóor ne bu ma demee wax ka lii ak lii ak lii ak lii, par force ku jigéen ki waaw lay wax. Mais du ma ragal. Dama yokk dem. Donc finalement ñàkk a xam lan mooy lan laa war a wax pour mu marcher et puis di ragal dem bu bañ a marcher moo tax gars yi duñ bouger en fait. Et donc peur boobu noonu c'est naturel en vrai.
C'est naturel. Et man mii sax damay confirmer loolu parce que man, bon, naka laa ko ma expliquer, loolu ça date de très loin parce que boobu gënoon naa nekk xale. Mais disons que samay mag ñoo ma daan poussé si à ce que ma dem affronter loolu, tu vois. Maa ngi faral am benn jour dañoo génnoon, ñoom laa gunge woon. Moom moo seeti woon gelam comme ti léegi gel bi am ku mu àndal, benn xale bu rakkam la, affaire yooyu. Bi ñëwee ba marché bi nii, moom waxuma ne dana ma dama jël booy bee. Ma def naa ko lan. Waaw, mooy loolu. Mu dem ba si booy bi, dem na ko keenee moo la nee na dala soxla. Yaa ngi comprendre? Booy bi tourné di ma xool nii, mu lee ma ne xam naa ne man la ba lu des dem taxaw, ma ne
Obligé dem.
Ma see.
Ah ouais.
Laaxatu nii. Gars yi naan nii ana mu ne di mër, ma laaxatu si kiiwu marché yi nii, je te jure. Boo ko woon mu woo la di nga gis dina reetaan.
Waaw, carrément.
Comme ça nii gars yi di ma ne waaye yow looy def booy bi nii nii, booy pourtant dafa baax de ba yii booy saa yi la laa koy wax affaire yooyu instant xaw ma woon la laa ko war a wax. Su ma timee xaw ma la laa ko war a wax. Après moom ma koy gis moom si yu muy dem ay déngri dund na ko ñoom te dañ koy refoulé wala affaire yooyu noonu. May gis, mais après chance bi ma am mooy comme que moom mu ngi fi woon. Du coup si moom laa doon roy. Xam dañ ñaan doon waxtaan, mu naa ma di ma expliquer. Et en plus tamit sama papa quoi, parce que moom parfois gam Dakar moo nekk ci gaale bi, paa bi gisoo malgré paa bi danaan fii, mais quand même parfois dañu am problème sax ñëw wax ko paa bi, paa bi toog ñu jox ñu si ay quelques affaires yooyu. Loolu moo taxoon ñu am fit bi. Ba après première fois bi may dem di wax a show nii, woo naa ko ba mu ñëw. Bi mu ñëwee sur le coup xaw ma sax la laa waroon wax affaire yooyu, mais après voilà da ngay tànn champ rek ay dafa la gis bëgg la, affaire yooyu ñoo daan xew. Nga wax ko mu xool ma nii xamoo sa bopp, affaire yooyu doon dem, mais ok dama waaxu dem, kii dafa sof, mais après day disparaître.
Voilà, après bi lay def exactement loolu.
Et pour dire vrai nii première fois bi nii musoo ko def nii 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 nii, non ça moom. C'est Facile du tout.
Non, da ngay tiit et c'est normal. C'est normal. Et du coup en fait foog nga day bon am nga loo mën a def pour dindi quoi, am na solution yu mu mën a proposer.
Waaw, right.
Ki nga xamante ne am na fit bi tey jii nii, man mën naa wax comparé ak ki ka amul ba léegi, chance rek la ko ëppee, parce que am na ay mag 25 ans, 30 ans, 35 ans yoo xamante ne ba léegi ñoom.
Ba léegi am dañoo am problème Si.
Voilà. Ba léegi fit boobu, merci beaucoup.
Si.
Donc kii nga xamante ne am na ko moom chance rek la ëppalee. Man par exemple chance ban chance laa ëppalee gars yi, c'est que dama amoon ay boy yu ma doon àndal yoo xamante ne ñoom dañu xawoon ne si yooyu. Tu vois, et ñenn ñi genre mën naa wax mënoon nañ entre guillemets, ñeneen ñi mën nañ, mais au moins xam nga effet de groupe bi da lay may fit quoi. Ngeen ne si di dem. Léegi man première fois bi may dal bi nga xamante ne dama obligé wax ak jigéen, c'est quoi, gars yi ñoo toog am ay groupe jigéen yu fi nekk nii, ñu yónnee leen en mon nom. Et puis ma am chance am retour bu positif bu ñëw. Léegi nag nga war a dem waxaa booy bi, mais yaa ngi war a dem waxaa booy bi, booy bi mu ngi fi toog, ay xaritam ñu ngi fi toog, ku jigéen ki doon def liaison mu ngi fi toog, say gaañ yow ñu ngi fi toog. Situation boobu mënoo si rëcc quoi. Parfois da ngay obligé dem, voilà, même booy ñëw taxaw jàkkaarloo moom mi waxoo dara, mais di nga obligé dem. Et avantage bi mu indi, c'est que bi ma xasee ba dem boobu noonu ba taxaw nii jàkkaarloo moom, li ma seetlu c'est que affaire bi c'est pas si grave que ça quoi.
Non.
Et surtout beneen affaire booy bu ma seetlu, c'est ku jigéen ki si boppam moom tamit genre bizarrement type bi ma doon ressentir man, moom moo ko doon ressentir en retour. Et c'est loolu day mu wàcceel pression bu bëri pour man. Moo tax du coup bu amee ku ñu xool koo xamante ne moom dafa am problème pour.
Wax ak jigéen parce que amul fit bi. Quelques conseils yi laa la mën a jox. Benn bi mooy comme sa histoire yow li nga dund nii, c'est-à-dire que xoolal kenn ku jigéen nga teg sa bopp situation boo xamante ne mënoo daw génne. Par exemple nga wax sa benn xarit damal oowal ma kii nii. Ku jigéen ki bu ñu ko nee damal uyu kee, xam na ne yow la war a uyu, yow lay ñëw wër si. Mu neex la mu naqaree, da ngay obligé wax ak moom. Loolu mën na la forcer nga def première fois bi wax même buy coolu ou quoi que ce soit, au moins di nga briser glace boobu noonu. Ragal bi nga si doon am noonu teggeeku, nga xam ne en vrai c'était pas si compliqué que ça. Bu fekkee loolu daf la xaw a jafe, nga am benn gain boo xamante ne moom y a pas de souci, mën na dem waxaa booy tranquille, àndalaax moom. Moment bu muy wax ak kenn wala moment bu muy wax ak ñenn, àndalaax moom, nga ñëw taxaw nii. Même boo waxoon yow, lu fekk nga taxaw nii rek ja gis booy bi ni muy waxee ak gars yi ni nga koy tontoo, dina dindi yenn idées yu bëri yoo amoon sa xel. Et éventuellement, pourquoi pas, mën nga jékki saay rek ca waxal sa bopp si biir discussion bi foofu. Dem na non, boo xasee ba def ko benn yoon nii, c'est fini. Xam nga lan may fàttali? Dawal vélo. Dawal vélo booy doo commencé nii. Début bi, xam nga, pour vélo bi daw normal, foog nga am benn vitesse boo àndal. Mais début bi yow da nga koy ragal, du coup da nga naan non, xaaral ma daw nànk pour bañ a gaañu. Daw nànk boobu moo tax nga fii ngay nekk doo am équilibre, da ngay xaw a di gauche sax. Voilà, mais moment bi ngay juum par erreur, am leen lu xew, nga fëgg kax doole nii rek, si ngay dem équilibre, yow rek nga gis ne ah ok, vitesse bi ma doon daw en fait loolu moo may may lii. Même chose, boo xësee ba def benn yoon ba mu ñëw rek, comme vélo, bu xësee ba teggee ko rek, teggee ko na ba faaw.
En fait, li ma si doole, xam nga mooy lan? Côté dindi carrément blocus boobu noonu. Léegi ngeen war a xam jigéen ñoo ëpp góor ñi Sénégal. Du ma Sénégal, mais dans le monde entier, jigéen ñoo ëpp góor ñi. Yaa ngi ko? Donc yow tu te dis que da ngay dem chercher affaire boo xamante ne dafay bëri baaj, tu vois. Du coup da ngay tenter sànni sa mbaal la, da ngay ñëw wax ak kii, su jàllee baax na, bu jàllee nga jël keneen. Amul ne fii su jàllee rek c'est la fin du monde, da ngay dee. Non, non, duñ ay xaj, duñ ay monstre, duñ la matt, duñ la rey. Non, non, au contraire, je vais vous dire, jigéen ñi ngay gis ñuy romb ni di dox ngay dajaloo affaire noonu. Bon, même ñu yaakamti ñàkk yaakamti, mais elles ont envie ñu ñëw wax ak ñoom, parce que ay jigéen lañ, dañoo soxla góor comme ñun ni ñu leen soxla. Donc xa dañoo am envie ñu wax ak ñoom. La preuve, da ngay xool suñu vidéo yi ñu fi def di jël numéro si mbedd bi, xoolal, da ngay gis yoo xamante ne dañoo nekk ci yoon, mais dañuy waxtaan. Da ngay xool kii moom dafa mel dafa bëggoon waxtaan. Non, dañoo soxla loolu. Donc yow da ngay dem rek sànni sa bal, ñëw wax avec, comme ni ñu koy waxee, ñu koy def sax préalable bi nga ci def, ñëw taxaw gaam. Si ça fonctionne baax na, su fonctionne nga dem ci keneen, bul xalaat. Amul ñàkk, même boo demee di wax ak moom sax mu ne la ay duma sama, ñun ñëpp dund nañ ko, ñàkkee sa affaire yooyu am na. Bu amee nga xam ne mooy loolu, nga dem. Te bu amee sax mun nga kaay sax nekk ah mais soxna si déet waaye man dama ñëw rek nuyu la, nga gis mu ne noonu mun na ruus sax ne waaw garaaw garaaw ngeen continuer gaam. Loolu bu mu leen def blocus, bëri nañ fi, donc dem leen ngeen tenter. Pour première fois, tenter leen, tenter nii ngeen gis yoon bi, c'est très simple.
Ah, dem leen surmonter peur bi.
10 000 abonnés ah.
Jaajëf.